Maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di rafetlu bu baax jotaay bi, di sant docteur Sëñ Xaadim ci waxtaan bu matale bu am solo bi nga xam ni Yàlla kawe na njort ci fi ñu ko doon séentu. Sant Sëñ Abdou Khadre bu baax, moo xam naa bu ñëw dana la tooñaale, waaye thème bi damaa gis ni lu ama am solo la, ba solo si foo ko natt weesu na ko. Waaye dafay mel ni dangaa xamoon ni may ñëwee. Sëñ Xaadim dafa indi ay misaal yu baree bari, yooyu yëpp jëm ci yonente bi, rafetub jikkoom. Maanaam lépp ci menn maanaa lay teqale, mooy rafetub jikko yonent sallallahu alayhi wasallam. Te moom nee na dañ koo yabal ngir mu mottali jikko yu rafet yi. Jëflante bi muy wax lépp, waaye man damaa gis ni rek, comme ni ko sëñ Mouhamad la waxee, nga xam ne daa kilifteef gi ñaar la. Xëy na man fa may tënku rek du ma indi ku yilif ñëpp. Maanaam li may soxla rek mooy damay tënk ahlu ci maanaam ay soxna ak i doom, waaw, ak ñi ne ci biir, waaw, ña ci des sax yow ñoo ñor nañ ma, lu am solo la. Waaw, ngoog, waaye ñoo ma ci gën a ñor. Li tax mu gën maa ñor mooy damaa gisul benn thème bu ñuy waxtaanee bu ëpp solo. Damay wax ne jafe-jafe bi ëpp ci yi ñuy lijjanti ci pénc mi, jafe-jafe yi sëy ci la bokk. Covid 19 bi jàll rek, yéen ngi dégg ñuy nettali joxe ay ihsaiyaat naan 300 sëy ak lu teg daan na tas par jour. Loolu sax mënu ma ko woon a gëm moom. Am na ci ñoo xam ne xëy na di nekk maa di gisee lu bari ak duñu xam nga boo toogee liggéeyoo bi bu set ngay toog di xoolante, bu yàggee day soof. Wan mën naa am yooyu ma day indi ay kii. Waaye waxtaan wi li tax mu am solo, sëñ bi dana ci indi yenn misaal rek, mooy yéen saa sallam moom la ñuy joxe comme misaal ci rafet jikko ak toroxlu, wàcce boppam. Waaye fo loolu damaa gis ni buñ ko doon indi ci penc mi di ko xaw a wàcce tuuti, danañ posé suñu bopp ay questions yu bari. Ndax damaa jàpp ni Sëñ Xaadim waxtaan wi ni mu ko tëralee ak ni mu ko waxtaanee, liñ ci jublu dëgg-dëgg mooy ñun fan lañ ci féete suñu bopp. Maanaam yonente bi ni mu meloon ci waa këram ak i soxnaam, bu dee ci ay wayjur moom la dale ca wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu ba ca kama rabbayaani saxiira, loolu ku nekk xam na ne muy jëflante ci wayjuram, loolu xamis na ko bu baax. Bu dee say doom it la Yàlla wax ci Alquran ne na ngeen fegal seen bopp sawara, fegal ko seenu njaboot. Loolu aaya yooyu soo ci duggee ku nekk da nga xam ndax wayjur wu ne dañuy wax ne doom, maanaam wayjur dafa am àq yu yoreel doomam. Bokk na ci su juddoo nga tuddee ko tur bu baax, yar ko, jàngal ko, jaarale ko fi ñuy jaarale bépp ndaw ba su màggee bañ laa mere. Waaye nag ki nga xam ne Yàlla dalaa booleeg moom ak njaboot di jaar ci moom, ngeen war a taxawal famille, jëflante boobu yonente bi doon misaal, li rafet jikko ji mu doon wax, nga xam ni moom dañu woon maa gën ci yéen ndax maa gën ci samay waa kër. Loolu ay soxna dañuy duggaale. Waaye yëmu ci woon rek, waaye dafa daan dénk saxaaba yi ci boppam di leen wax ne yéen it na ngeen fexe ba ngëneel ngën googu na ne ci yéen. Xiyaarukum xiyaarukum li nisaihim. Daan na wax tamit naan innama hunna iwaanun indakum, maanaam ay prisonniers lañ ñoom soxna yi ci yéen. Waaye nag waxtaan wi nag ànd ak li muy am solo lépp, man bu ma doon jàngat, ñun moom wax Yàlla dunduñu ko moom. Ñun moom mënuñoo bokk ci xayri gi moom, bokkuguñ ci. Li tax mënaguñ cee bokk, li lu mel ni noonu dama koy faral di waxtaane lu bari, di gis yu bari ci xew ci ay dundin, maanaam ci diggante ay way dencante. Ku ne xam na ni ñaata yoon ngay defloo nit muxaadara waxtaan ci, danga naan ko waxtaanal ma ci tas gu bari gi ak lu ko sabab ak lu koy saafara. Kuñ ci wax xam nga li koy xam nga ni am na. Man bu dee tas gu bari gi moom xam nga ni am na. Bu dee ni lu koy sabab ñëpp ko mën a wax, koo ci laaj mën na laa indil juróom yi bokkut ak moroomam di indi. Koo ci laaj solution mu wax la ko, mais ba tey taxul mu saafara. Kon xam nga ni problème am na. Ndax fan lay dellu li sëñ Abdou Khadir doon wax, xëy na duñ ne da ngay jiiñaate, waaye bu fekkoon ni li sëñ Xaadim wax ci roy yonente bi sallallahu alayhi wasallam comme ni mu nekkee xudwa xasana ci bépp jullit te Yàlla royloo ñu ko, bu boobaa na muy dundee ak ay waa këram, su fekkoon ne ku nekk mënoo mel ni moom de, li sëñ Saliou doon wax ne roy ku baax soo melut ni moom it da tax nga raw sag maas.
Ñun dañoo royut bay raw suñuy maas ci wàllu googu, ndax fii mata am soxna ak man ko dana am. Ku ko man te bëgg ko man nga koo am, ku ko matit te mënoo koy mën nañ la koo defal nga yor ni ñëpp. Waaye la am solo muy am xel, rushdu, nga am mën a xel ak kafaa ak mën a yor soxna. Am na ci ñoo xam ne ñu bari dalu leen, ndax ñu bari fi ñuy juumee mooy ci mafhumul xawaama li Alquran naan arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Am na ñoo xam ne mubaalaxa ëppal ci xawaama tax na mënuñoo yor soxna. Ñaar yëpp benn baaxu ci. Tasaahul ci ba mu ëpp dana tax doo ko mën a yor, waaye tashaddud ci ba mu ëpp it dana tax doo ko mën a yor. Fo looloo tax mas na maa toog ci benn barab di wax nii rek, wax joo xam ne du ci micro, waaye ci jafe-jafe sëy yi ak jigéen ñi, jafe-jafe yi ñuy dund ak ni tas gi bare ak ni ñu leen di noggatoo. Fekk am na soxna soo xamante ni toog na fa lu ma xaw a sori tuuti di déglu ba waxtaan yi far ko ñor, mu ñëw ba ci suñ kuréel toog déglu ba mu yàgg, mu ni: "Sëñ bi, dooguma la de." Mu mel ni li ñuy wax man dama xooloon fii xasan ma koy wopp ci moom. Mu ni ma: "Sëñ bi," mu ni ma: "Waaw." Mu ni ma: "Ñun," te moom Tuubaa la dëkk, "ñun kon day yóbbaale ñu bari, sëyuñu." La mu wax sëyuñu gi, xëy na lim ci jubloo wax dëgg-dëgg mooy mi ngi sëy, waaye maanaam ña leen Yàlla di booleel, jëflante bu rafet bi waroon a am ci jikko ju rafet, loolu daa amut. Kon du ma daw li nga ma doon wax, góor ñi su fekkoon ni roy nañ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëgg, roy Cheikh Al Khadim, kon bu fekkoon ni dana am te du mën a ñàkkit, kon lu néew a néew ngay mën a compter ci ay sëy yu tas. Waaye fii jafe-jafe bi njëkk a am mooy séparation. Moom daanaka moom ngay gis ci couple yépp. Man dama ci am ay amsila yu baree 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 bare yoo xamante ni suñuy góor ñu xaaj bi dañoo am complexe. Ñenn ñi it ci ñàkk a dégg ak kilifteef tax na dañuy jàpp ni ñañ leen Yàlla booleel ay kii lañ, maanaam ay jaam lañ. Fekk ne duñ ay jaam. Waaye yonente bi li misaal yi nettali, am na ci boo xam ni al Aswad nettali na laaj Seydina Aysa na ko: "Yonent sallallahu alayhi wasallam nan la nekke woon këram?" Mu ne ko da daan nekk di liggéeyal waa këram, bu julli jotee mu génn dem julli ji. Même laaj nañ Aïcha ci xadis bu gën a leer boobu, ni ko Sëñ Abdou Xaadir doon junjee, mu ni dafa wax ne yonent bi daan na ñaw ay yéreem, di ñaw ay dàllam, di ratt ay gàtt, di nekk ci xidma, fi xidmati ahlihi, maa di liggéeyal waa këram, waaye su julli jotee mu dem julli ji. Tam yooyu yi ñu wax nii dañ koy jàppee ak doyadi, ñu ëpp dañ koy jàppee ak doyadi. Ba ci sax misaal yi gën a gàtt rek, tey su fekkoon ni tey da ngaa jugoon tey di ànd ak sa soxna di dem, ànd ak moom di dem rek, am na ci ñoo xam ni même tolloo di dox rek sax am nañ complexe bi. Ko tolloo di dox rek, maa ànd ak mu nekk couple bu rafet noonu, tolloo di dox rek, parce que ñu lay seen, ñii ñi di la seen, loolu am nañ ci jafe-jafe. Tey it dañoo jàpp ne ak taral ak gëdde ak wane kilifteef ba mu ëpp, ñu bari dañoo jàpp ne ci ngay mën a ànd ak sa soxna. Déedéet, jigéen ñi ak nooy luyu na, ak nooy ak yërmande ak jëflante bu rafet ak suturaal, ci ngay mën a fàggoo seen xol. Seydina Ali dafa am ko ko masal laaj na ko indil ko doomam ji jigéen, na ko dama koo bëgg a maye, waaye damaa xam kan laa ko war a maye, ban góor. Ali dani ko: "Zawijha bi man yattaqillah, fa in ahabbaha akramaha, wa in lam yuhibha lam yazlimha." May ko góor gu ragal Yàlla, ndax su ko bëggee dana ko teral, waaye su ko bëggutit du ko tooñ. Kon dafay mel ni man su ma doon tënk rek di wax ne góor ñi kon laay waxal, du ma wax ak jigéen, ndax jigéen ñoo leen yilif. Kon yonent bi nee na ay prisonniers lañ ci ñun, kon ci ñun lañ tënku. Kon bu boobaa ñun ñoo war a soppeeku, ñun ñoo war a xoolaat suñu jëflante suñu bëggee bokk ca xayriya gi sëñ imaam doon waxtaane. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Sànniwuma kenn xel rek, maa ngi jégg lu baax a baax. Xëy na waxtu weexat, waaye damaa bëggoon ñu sëñ Xaadim waxtaan wi ak ñi koy organiser ñu génne ko, yaatal ko, ndax ñi fi toog moom ay borom xam-xam nga doon waxal, maanaam yow ñu jàng rek ka fi nekk daanaka. Kon bu ëllëgee pour amatu naa si mën cee jot ci am solo gum am solo, waras na ko yaatal mu gën a tas ba ñëpp mën cee jot, ndax waxtaan wi bëgguma ñu koy waxtaan rek ñu naan am na solo, waaye dañ cee war a di ko baril ba nit ñi fa dund ko benn yoon, ndax loolu mooy njariñ li ba nga gis mën a gis soppeeku. Waaye fii bis bu set ñu ngi def muhaadara di wax solution yi, waaye dara du saafara. Maa ngi jéglu lu baax a baax. In uridu illa al islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.